Asalaamaaleykum mbokku internet Feeling Dakar, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte bi jàkkaarloo ko yéen ci seen Actu People. Tey jii li gën a fës ci Actu People dañ leen koy daal di jagleel, ñu daal di gis Ngaaka Blindé mi nga xamante ne chaque at ci Lamine Samba ci dara la moom moomu animateur bi nga xamante ne moom moo nekk TFM, en même temps nekk journaliste. Tey jii ñu gis ko tamit ci mbirum jaay xar, moom Ngaaka Blindé dem jënd jee ci xaram pour teel a yeeslu ci mbirum tabaski bi.
Waaw, parce que Lamine Samba ak doomu ndeyam la kay.
Waaw, non, sama fils moo ma seet si tey.
Ah, sa fils ah.
Blindé defoon na ko daaw ah.
Waaw.
Ñëw jënd fi sama meilleur xar.
Dëgg la.
Moom daaw. Heure bii doo moo jëndoon sama meilleur xar. Ren mu ne ma: "Père, damay teel a ñëw." Loo wax?
Dama ne damay teel a ñëw.
Waaw.
Teel a téye sama xar.
Waaw.
Après soo ko lijjanti njaboot. Waaw, soo ko li si des soo ko ñëw.
Parce que yow man maay sa père.
Waaw, loolu yàgg na.
Loolu non, loolu Chaque tabaski maa koy jox xar.
Tabaski Yàlla def na yaa may jox xar.
Dëgg la.
Ren mu ñëw ne ma: "Père," ma ne ko naa, mu ne ma damay teel a ñëw fàggu si balaa muy naaj.
Waaw.
Bi ngay laaj.
Bi laa bëgg de.
Ñu daal di jóge ci loolu, ñu daal di gis ñànku mi nga xamante ne dafa ànd ak tubaab di wax ak moom. Dinañ ñëwaat ci yéen bu ñu seetaanee vidéo bi ba pare, ñu ñëw ak yéen ci loolu.
Mais boy bi réew na, da ngaa leew, xam nga leew.
Xam nga.
Leew.
Léo. Xam nga Léo, tu as. Est-ce que tu as Léo, c'est quoi Léo?
Mooy da ngaa leew, ko xool ma da ngaa leew, xam nga leew.
Xam nga Léo. Est-ce que tu connais Léo?
Xaw ma leewoo de. Eh boy, man xaw ma leewoo. Leew laa leew.
Léo, c'est quoi? Réo. Ah, Réo, c'est impoli.
Impoli, oui.
Waaye tamit ñu daal di gis ki nga xamante ne moom moo di aada moom ak promoteur bi nga xamante ne Gaston Mbengue lañ koy wax ci mbir mi, mu ngi ci waxtaan ak moom naan ko ci mbirum Lac de Guiers 2 pour bu ko tëggale ci combat, mais nee na ko nag Lac de Guiers mbër kese la, nañ ko bàyyi.
Wuy ma.
Ñaanal ma.
Lac de Guiers boo ko tëggalee dinañ jote.
Wax bu ñu waxati waxi Lac de Guiers, waxuma waxi Lac de Guiers léegi. Na léegi combat bi la ñuy wax, Lac de Guiers mbër la, nañ leen ko bàyyi leen koy waaye yéen tam.
Waaw, non, bu ko tëggalati.
Non, sénégalais la yéen tam.
Waaye dimbali ma rek nga
Non, sénégalais la, sénégalais la.
Waa Père Gaston, kañ nga may tëggal man?
Yow.
Waaw.
Koo bëgg, yaawu jàll.
Non, yaawu jàll maa.
Bu ñu jugee ci loolu, ñu daal di gis Sidi Diop ak fecckatam bi nga xamante ne Ndeye Ndiaye Banaya lañ koy wax. Ñu gis ne amoon na ay vidéo yi nga xamante ne moom moo fi jotoon na jàll ba askanu réew mi yëpp teg ci seen bët. Waaye nag ci loolu la ñuy daal di des ak yéen, ndaxte ñu ngi am tuumaal bi nga xamante ne ñu ngi leen koy defal la moom ak fecckatam bi, ndax dafa am benn relation amoureuse bu nekk ci seen diggante. Am na am amutu, waaye ba tey jii ndax dafa amoon kum doon génnal la ñu koy wax Yaawa Rasul, ñuy laajte ndax ñoom ñaar seen relation mi ngi continuer ba léegi.
Affiché ci ay soirée ak fecckatam boobu ñu koy woowee Ndeye Ndiaye Banaya mi nga xam ni yàggul dara bi ñu daal di génnee ay vidéo yi nga xam ni moom da ci nekk doon ci sekkat benn xare bu góor ba mu daal di wër réseaux sociaux yi. Li nit ñi di laaj nag mooy ana relation bi nga xam ni Sidi Diop am na ko ak ki nga xam ni moom mooy Yaa Awa Rasoul. Est-ce que relation boobu mu ngi continuer ba tey? Ndax li ñëpp ràññee mooy jamono yi moom Sidi Diop ak Ndeye Ndiaye Banaya nekk nañ lu proche, nekk nañ aussi lu jegentoo, di ko fësal, di ko wane ba ci soirée yi. Gën a indi interrogation yooyee bokk na ci ab vidéo sinap bi nga xam ne Ndeye Ndiaye Banaya daal dina koy def jamono yële. Ci vidéo sinap boobee moom Ndeye Ndiaye Banaya mu ngi daal di xamal sénégalais yi iPhone 12 bi nga xam ni Sidi Diop daal na koy jëndal, di ci xamal yi sénégalais cofeel ak dëgg ak àndandoo bu wér bi nga xam ni mu ngi koy ànd ak ki nga xam ni moo di Sidi Diop. Jamono yi li ñëpp di laaj mooy ana relation amoureuse bi ñu doon wax ci diggante Yaa Awa Rasoul, mu ngi am ba tey naam wala déet?
Ci loolu Diop Fall ñu daal koy gis muy daal di jëw ay tubaab, tubaab yi gën koo dégg olof loolu.
Mbokkul Thiès yéen nag.
Man Malika la dëkk.
Malika.
Waaw, man doomu Sénégal la.
Waaye ab naa gàcce, baal leen ma, wuy ma, dootuma jëwati, am leen naan leen café gi, dégg nga.
Ah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf ya baax.
Merci, maa baax.
Waaw.
Jërëjëf, dem ni yéen ay jinne ngeen wala ay tubaab?
Tubaab bu dëggantaan.
Ma làmb ba xam ay tubaab lañ.
Tubaab bu vrai.
Merci, jërëjëf, merci.
Yéen a jàmm.
Yéen la yéen jàmm, man ay jinne laa dajal tey.
Ci.
Li gënoon a fës ci mbir li moom Wally Ballago Seck génn def vidéo pour xamal la askan wi liñ koy tuumal la nañu arrêté, ndaxte bokkul, xamul ci logo bi, te it lekkul xaalisu mbirumu góor jigéen bi ñaari tur yi. Moom li mu am mi ngi koy doyloo, donc nañ ko bàyyi. Te képp koo xamante ne yaa ngi koy tuumaal mbir mi, baalu la, te na nga jàpp ni baalu la.
De loin lobby boobu ngeen di tudd muy borom lobby ñaari tur yi, musuma bokk ak ñoom, musuma bokk ci ñoom. Du ma tudd seen tur nag di def promotion bi sax comme ni ngeen koy defee ñenn ñi ci Sénégalais yi, du ma ko def. Musuma lekk seen xaalis, bugguma seen xaalis te duma ko lekk ilaa yow mi diin. Yàlla teral na ma, maa ngi sant Yàlla. Beneen bi ci topp mooy metti na metti boo xamante ni léegi sax dañuy yebal ay nit ñu ñëw ba sama kër, ñu dañuy dugg par force bu leen gardien yi téye.
Bu ñu jugee ci loolu daal di jàll ci li nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ne dafa xaru foofu noonu ca Caaroy, mu doon loo xamante ne lu métti, kenn xamul lan moo ko ci dugal ak lan moo waral xaru boobu noonu. Ab góor Yàlla la nag taxaw fi nga xamante ne sori na lool ca collu ba def xaru, waaye police mi ngi ciy daal di def enquête tam. Ca jàmm gën tamit mu doon ab tiis boo xamante ne jeunesse ba fa nekk ña ngay def lu ñaaw di mettital nit ñi ak seen mbër bu bees boobu noonu daal di ubbi oto jàmbur yi di jël la fa nekk. Waxatuñu ñu daal di jël ay scooter, te scooter yi nekkul benn rek. Donc ñu ngi leen di wax policiers yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk côté boobu ñu daal di jël seen matuwaay, ndax li nekkul loo xamante ne lu ñu war a mën a banaliser la. Donc di leen wax ne nii rek lay daal di demee ci Actu People, di leen wax ne ngeen daal di tax di ngeen gis ay vidéo bonus yi nga xamante ne dañ leen koy jagleel la à tout moment. Jaajëf, ba beneen yoon incha Allah.
Man nag wax damaa caga nag, fan yii moom damaa commencé caga trop, te man melu ma woon nii. Jàmbaar laa woon, liggéey laa xamoon. Ma jékki-jékki caga bi dab, caga bi daal di may dab ci diggante bi. Xaaral ma jël sama cartable.
Ay new ci nañ ci génn tranquillement bul atte. Mbéri Sylla moo fi nekk di fontoo nit ñi sa courant la jàppa taat bi mu doon day bàyyi ba nit ñi dugg muy wax muy attaqué député yi. Cet imbécile là qui ne vaut rien, ah un ma eh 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 bàyyi ma yow Ndiaye.
Ne loolu nan ngay amatee amour lëf kay bala nga koy namm daf lay sàppi kii maanaam bala nga koy bëgg da nga koy namm. Lëf bala nga koy bëgg da nga koy namm, loo namm guddeeg bëccëg mi ngi ak yow, mi ngi jàll sa ginnaaw ban affaire.
Ey Chris, kaay maye, ey kaay maye, voilà kaay am baax na bàyyi waaye jóol fi nga doon baax na sa bopp bi mel ni nenu baxal nii. Ey bu ma laal, bu ma laal de sa dër fële nga toogi fële, yéen ñëpp a yam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.